Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yépp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jàmbar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jàmbaar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan, da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga, gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga, bañ bàyyi pirater bi. Xam nga, ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga, ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.
Jërë ngeen jëf, mbokku téléspectateurs yi, mbokku internet yu Lutte TV, nuyu nañ leen bu baax a baax, di leen ziare. En route vers le 3 mai, le 3 août, diggante Franc ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène, ñu ànd ci ak Jàmbaar Production, mu war a nekk en direct sur seen affiche.com. Ñu ñëw fas yéene jël ki nga xamante ne moom mooy Franc. Ginnaaw bi ngeen seetaanee Eumeu Sène, ñu jëloon ko fekk fa li nga xamante ne moom mooy salle bi ñu defee sport, di waajal digganteem ak Franc. Tey nag Franc moo war a tontu ci li nga xamante ni waxoon na ko keroog. Mais balaa ñuy dugg ci loolu yëpp ak préparation bi ak combat bi, dañ lay nuyu bu baax a baax, di lay ziar Franc, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw Lamine, maa ngi lay ziar, di ziar mbokku internet yëpp, Lutte TV yëpp, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier, di nuyu ñëpp ñi nga xam ñu ngi ñuy seetaan, particulièrement sur Lutte TV. Ginnaaw ba ñu sante Yàlla, sant Yesu Christa ak Mama Marie, sant sumay waajur bu baax a baax, ñaanal suma pap fu mu tëdd, Yàlla na ko Yàlla yërëm, ak bépp waaye dawlu ak képp génn àdduna rek, Yàlla na la Yàlla yërëm. Xam nga, di ñaanal ñu tëdd ci hôpital yi, Yàlla na leen Yàlla may wér ba ñu génn dem doxi seen activité. Di ñaanal ñi nga xam ne ñoom la caabi féetee ginnaaw, Yàlla na leen caabi féetee kanam. Di ñaan Sénégal jàmm, di fi ñaan jàmm, Yàlla na ñëpp am jàmm, ñëpp am wér. Di santaat suma yaay bu baax a baax, di sant sumay famille ak sumay mbokk, rawatina sumay mbokku njaago, maa ngi leen di sant bu baax a baax. Maa ngi gis coono yi ñuy daj, ak sumay mbokku séeréer tamit, maa ngi leen di sant, di leen gërëm bu baax a baax. Gis nañ daal taxawaay bi, xam nga. Di nuyu waa Parcelle 1 ba 26, Cambérène, Grand Yoff, waa quartier Déggo, xam nga, waa Grand Médine, Fadia, xam nga, Soprim, ñu ngi nuyu ñëpp daal, même waa Grand Dakar aussi tam ñu ngi leen nuyu. Ah waaye Lamine.
Ok, gis nañ nga voyagé woon dem France, mais souvent dañ doon gis say combat da nga doon yéex a dem, da ngay yéex a ñëw aussi. Bii da nga teel a dem, teel a ñibbisi. Lan moo tax loolu?
Ah, en fait man waroon naa dem bu yàgg quoi, waroon naa dem bu yàgg, mais signature bi la woon bi amoon Ziguinchor. Moom laa doon xaar, moo tax signature ba mu jàllee rek ci laa tax samay bagage dem quoi. Waaye.
Naka préparation?
Waaye ça va, instant yi moom xam ñu ngi si dernier réglage yi laa mën a wax. Boo ma yóbboon suba sax, bu ñu waxoon combat bi suba la, ma dem bëre ji. Ndax man pare naa ci loolu quoi. Waaw.
Lan moo ci spécial lu wuute ak préparation yi nga doon def?
Ah, man moom dama jàpp ni guerre moom chaque jour guerre la rek. Da ngay dem gën a yokkaat expérience bi, gën a yokkaat affaire yi, gën a daasaat paaka yi, mu lépp, marto yi, génnee pont yu bees tàq, lépp nga gën ko defaraat, ndax guerre la. Waaye.
Li nga waxoon sa diggante ak Eumeu Sène ba combat bi taxaw, ndax loolu yaa ngi ci ba léegi?
Waaw, moom laa doon wax keroog, ma ne boo ma yeewaatee tey ci lal, ma waxaat la leneen lu gën a pire, comme maa ngi ci égal plus.
Mais lan nga yaakaar ba tax nga jàpp ne yow yaa mën Eumeu Sène? Tax ko ay pot fu da ngeen war a bëree. Heure boo amee même da ngay nekk ci combat, sa combat ak Ama Baldé, nga ne ko tak indil sa sër. Avant loolu topp nga ko, doo champion d'Afrique, defoo fi dara, da nga war a ñëw ñu bëre 30 secondes la. Lan moo tax heurté bi ngay heurté Eumeu Sène nga ko doon def?
Waaw, non, dama xam ne làmb la, làmb moo ñu boole, moom mënatu ko bañ, man mënu ma ko bañ, comprendre nga? Te askan bi bëgg nañ ko, xam nga. Man su ma la waxee fii laa jëm, man dama am habitude boobu, te dama am loolu dafa nekk ci man, ngëm-ngëm boobu. Su ma nee fii laa jëm, damay dem fii.
Man loolu ci man la nekk, sama deret la nekk. Waaw, su ma nee damay dem fii, damay dem fii.
Mais est-ce que ni nga xamee woon sa adversaire yi nga doon bëre, ngi leen maîtriser woon, maîtriser nga ko mos?
Kii xam naa ko bu baax. Kii mën naa ne adversaire yu ma gën a xam moom ci la bokk, parce que dafa bokkaloon suñu benn grand écurie muy ndem si yàlla Moussa Dioum. Dañu doon waxtaan lu bari, moom da doon pare entraînement taxaw naan nii la doon def, nii ak nii, nii ak nii. Yàlla na ko yàlla yërëm Moussa Dioum. Ñu doon expliquer ci moom yu bari te ñun seetaan nañ ko mu bëre. Seetaan nañ ko, seetaan nañ ko, gis nañ ko nu muy bëree.
Gis nga ko ni mu bëree?
Gis nañ ko nu muy bëree, seetaan nañ ko Lamine, seetaan nañ ko, seetaan nañ ko, gis nañ nu muy bëree. Xam nga bëriwaat na sama grand tàllal ko, président Modou Xarañ Lo tàllal ko lu gudd. Xam nga beneen bi tamit yëpp gis nañu, seetaan nañu bari quoi. Waaye.
Mais combat boobu tamit dafa mel moo tax nga ñeme Eumeu Sène sa diggante Modou Lo.
Non. Non, pas loolu. Man je suis toujours comme ça. Man adversaire bu ma am rek, man Lamine damay préparer ak ñoo xam ne ñoo may préparer jom jom, dañuy jàng mbër bi, xam nga ne mbër bi léegi lii la def, yow léegi lii avantage yi nga am. Aussi tamit bu ñu waxee lii ñu préparé du ci liggéey, te man gëm naa lu ñu ma préparé ak lu ñuy liggéey ak man, bu arbitre bi sifflé mu jeex, coow li jeex.
Kon yow li nga doon wax moom ngay
Non, lu leer naa la si Lamine, nekkul ay wax nii rek, dañu koy préparer, dañu koy liggéey en fait, dañuy liggéey matin, midi, soir, te dañuy récupérer bu baax a baax. Waaw, suñu métier la, suñu job la, lii rek la ñu am. Comme dañ ci def fulla, fayda ak jom, loolu kese la.
Wax bu mu la waxoon ndax du la duutaloo Franc su ma daanee ma bàyyi bëre?
Waaw.
Doo toog di xalaat ni fan la teg loolu muy wax nii?
Waaw, comme Waaw, comme moom
Parce que gis na ni jàpp na ni moom moo la ëpp doole, wax na ko. Moo la dàq bëre. Parce que jàkkaarloo ngeen mun la amoo doole sax, pof nga xaw ma pof, xaw ma bof.
Waaw, nee na pof laa.
Waaw.
Waaw, moo tax moom da doon reetaan boppam rek. Xam nga moom mooy jékki-jékki naan pof nga, jékki-jékki naan liggéey nga, yooyu noonu. Xam nga moom mooy wax di corriger waat boppam. Moom bu nee moom moo ëpp doole, moom day cokotaan xelam rek. Parce que man je suis né en 93, wàññiwu ma. Te dégg naa bu muy fecc xaw ma ban clip, waaye dimbali ma naar clip boobu mu doon fecc.
Ban clip la?
Ba muy fecc booy mboroon.
Ah, Pikine dëkk waay la.
Waaw, man xaw loolu xaw ma ko sax. Ba muy ñëw ay interview Moussa Dioum de nee na boobu mu ngi am 7 ans.
Waaw.
Te man boobu xaw ma, xam nga mu ne moom ëpp doole, loolu moom day cokotaan xelam rek, moom xëy na.
Mais ku la mag aussi ëpp lay sagar. Daan na fi ñoo xamante ne moom moo leen mag ba
Waaw, mën na ëpp ay sagar de, waaye doole moom mënu ko ëpp moom, wax dëgg yàlla. Loolu moom bu ko waxee moom day xëy fi mu toogoon a neex rek, xëy na kilim bay ko tiimoon foofu wala ndox, ay ndox yi soxna yi di ko defal ndox yi njar yi sedd guy.
Mais est-ce que liggéeyul aussi ba sentir boppam? Ba xam ni moom am na
Xam nga mbaaw dafa am géej tamit ak péex bi.
Waaw.
Xëy na peut-être loolu la.
Mais est-ce que tegu ko aussi ci liggéey boo xamante ne liggéey na ko ba yëg ni li mu yëg ni ci boppam musu?
Non, moom mënul gën a liggéey ba gën maa liggéey. Man fi moom bu ñu tegoon laa ko ñu teg ay spécialiste, ay coach. Bu ñu tegoon ñu teg ay spécialiste, ay coach laa wax. Ah, coach yi man la ñuy jël. Loolu moo am. Coach yi man la ñuy jël parce que maa ko gën a féetee ndaw. Man maa ngi soog a juddu, moom mu ngi yàgg na si seen loolu sport la moo demee noonu. Mun naa dem nag ba dañuy dem après man tamit dinaa am ñoo xam ne maa ngi ñoom noonu lay demee. Règlement la loolu, kenn mënu si, moom mënu si dara, man mënu ma si dara.
Kon mbër bu ñu doon jaay mbër comme ni ñuy jaay jour.
Non, bu fi tubaab bi ñëwoon nii. Maa ngi moom mu taxaw nii, ma taxaw nii. Xam nga ne man damay dawal, damay def 90 minutes te moom du def 90 minutes.
90 minutes lan?
Ah, xoolal rek, bu ñu nekkee si terrain bi du budget, man li may joxe moom du ko joxe. Tubaab bi man la gën a soxla foofu.
Pourtant joxe na de, man de fi ma ko fekkee mu jël.
Moom laa wax instant bi buñ toog bu gars yi ñëwoon nii Lamine nii nii.
Waaw.
Man kenn moom Qatar lañ ko yóbbu, man kenn du ma yóbbu Qatar ndax fin la nekk ba pare.
Fin de carrière.
Waaw, fin de carrière la ne.
Kon combat bi yow dajoo ci ay coono yu métti bi fekkee ki nga bëreel fin de carrière la nekk?
Non, dama ci daj coono. Xam nga damay daj coono.
Waaw.
Ndax Lamine man damay carrière laa nekk, maa ngi soog a door.
Ok.
Maa ngi soog commencé. Awma combat pour dem voyage ndax benn mbër, non, damay préparé wu. Damay préparé wu. Mën naa jóge fii tey suba ñu waxaat ma keneen, comme léegi boo parewul nooy def? Mu ngi noonu.
Am na loo xamante ne aussi dinaa ñëwaat ci Eumeu Sène, dama ko fàtte, face à face.
Waaw.
Am na ñun Franc da doon jooy, lan nga doon jooy?
Yàlla xam na ni musuma jooy. Jooy lu tax may jooy? Sama morom góor may jooy, lu tax may jooy? Boobu dañoo sori rek, fi ñu nekk moo sori rek, mais musuma jooy.
Loolu ñaq la wala rangoñ bi?
Yàlla xam na ne laa musuma jooy, ay ñaq la. Dinaa ñuy wax na ay jooy la wala nii.
Nañ ko jëlee noonu, amul problème.
Nañu dafay jooy parce que dafa gis ne Eumeu Sène dafa taxaw, Eumeu Sène bu
Waaw, ba bës ba dinañ xam kuy jooy. Ba le 3 dinañ xam kuy jooy.
Pikine, ni ñu doon génnee sa combat ak ñoom, noonu nga bëgg ñu génnee ko. Ni ñu ngembee woon Sokh, Ama Baldé, Jara 2, Tyson 2. Nu ko raw nga bëgg ñu génnee ko le 3.
Non, est-ce que dinañ ko def?
Ah si.
Non, gëw ma ko de.
Non, dañu bëgg Eumeu Sène fomp seen rangoñ, parce que man gis naa ci ñoo xamante ne mosuñu ñëw signature Eumeu Sène, te keroog dañu ñëw signature Eumeu Sène.
Ah, loolu kii la woon rek.
Da ko fajal ñu booy bi.
Ah, loolu peut-être ay kii la rek, mais gëw ma loolu de. Gëw ma loolu de.
Gëmoo ñu génn?
Ah, ñoom xam nañ ma, ñoom xam nañ buñ ñëwee, ñoom xam nañ leen ci fekk.
Mais est-ce que ñi nga doon jàkkaarloo Pikine ak Eumeu Sène benn la?
Bii moo gën a neex sax. Bii moo gën a neex parce que bii dañoo ñëw yàgg ko gis muy def ay affaire, ñu koy yàgg gis, ñu dem toog di ko jàngat, ñu xam ne buñ jaaree fii ak fii dañ koy sant dem suñu yoon. Moo tax may la bii moo gën a neex.
Moom nee na moo dàq bëre ci làmb ji. Booy bëre ku dàq bëre ci làmb ji, bëre nga koy daane wala?
Non, mënul dàq bëre ci làmb ji, tax ma mënoo dàq bëre ci làmb ji nga am ñaata defet nga ne yaa dàq bëre ci làmb ji. Loolu moom ay waxu kasaw kasaw la vraiment. Loolu moom, ah, man roi des arènes yi ma gis yëpp, moom roi des arènes kenn waru ko voté, kenn waru ko nangu.
Amee nit mën nga ko dàq bëre mu daan la, loolu dara ci.
Ah, mais man roi des arènes yi ma gis yëpp laa, moom roi des arènes kenn waru ko nangu. Bu fekkee yoon la, yoon la, yoon, kenn waru ko nangu.
Ndax defe ni moo am.
Ah, mais boo demoon tey, boo demoon si tubaab bi tey, bu ñu koy classé, moom kenn du ko classé ci kaw. Sport la ñuy wax, mais boo ko waxee ñu naan waxati na wala nii. Sport la ñuy wax, preuve la, tubaab preuve la xam.
Maanaam bu ñu doon def classement lutteurs yi, mënul bokk ci 10 meilleurs yi.
Non, waru lu tax mu ci bokk? Koo xam ne yaa say victoire ak say défaite ñoo tolloo, ñu ko ci boole.
Franc, yaa ngi mettre combat bi de.
Non, luy lo mais Dañuy waxtaan sport la ñu, dañuy waxtaan ci sport.
Yaa ngi mettre combat bi de. Xam-xam.
Waaw, ci xam-xam. Boo demoon ci tubaab bi laa, Lamine, loolu du am.
Mais làmb nag, li ñu koy jàppee mooy ku daan roi, yow yaay roi, ah. Parce que pari bi nga xam
Waaw, moo tax Waaw, làmb lu ñu koy jàppee, man sport laa ko jàppee.
Waaw.
Tey man sport su may voté, damay ne Eumeu Sène, buñ tey buñ doon voté, Eumeu Sène kenn du ko boole ci kaw. Peut-être buñ koy boole ci kaw, xëy na âge bi la moo tax ñu koy boole ci kaw. Loolu la, yàgg na ci yoon bi quoi. Mais bu fekkee wàllu palmarès, kenn du ko boole ci yoon bi ci kaw. Waaw.
Jàpp na ne yow aussi testé guñ la ba xam sa mbër. Ndax nee na ñamagoo ku demagoo ardo ñëwaat. Maanaam sa njàmbaar moom gisagoo ko te yow sa njàmbaar wane goo ko waa làmb.
Waaw, ñu ngi koy xaar, amul problème ba le 3.
Pare nga pour dem ardo?
Ñu ngi koy xaar. Lu may dem ardo? Nit ki moo ko mënee, looy dem ardo?
Franc, yow mën a Eumeu Sène.
Ma ne boo ko mënee laax, looy dem ardo? Da ngay dem ardo, jàppal sànni fële am ardo.
Kon combat bi amul ay samp jaaga xeex mu dóor ay laaw laawam yow gauche droite.
Man de bëgg naa loolu déclenché, loolu mu déclenché ko. Loolu man loolu, parce que comme lu muy wax quoi, naan ay kii wa jàmbaar ak wala nii yooyu noonu, ay jànk ak yooyu noonu, bëgg naa loolu mu am quoi.
Mais loolu pour mu am, naka ngay def?
Waaw.
Da ngay taxaw déglu ko mu déclenché wala ngay dem jëli ko? Parce que jëli moom bu amee moom xam naa ne
Mais man xam nga dama am lu ma wax sénégalais ba pare, dama leen wax 30 secondes moo tax. Mais nag dama bëgg ci 30 secondes boobu noonu, loolu bëgg naa mu génn si, mën na ne.
Mais 30 secondes, est-ce que yéen ñaar kon mën ngeen cee bégal amateur yi ci 30 secondes kese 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 kese?
Ah, comme amateur yi, comme boog nañu teel a ñëw nag boog. Lamine, sur samay supporter, 13 heures maa ngi leen di ñaan, ku ma bëgg a dimbali ngir yàlla, 13 heures na la fekk ci stade bi.
Parce que ñaari champion d'Afrique ñooy bëre.
13 heures na la fekk ci stade bi laa.
Waaw.
Waaw.
Ñaari champion d'Afrique bu ñu bëree kay bëree war a feeñ.
Mais Lamine, bi lépp dina feeñ. Kaani dina am, poobar dina am, laaj yëpp dina na génnee lépp, lépp na ko génnee. Man dama bëgg loolu quoi ci Eumeu Sène bii nii, mu génnee lépp, ñu bégal gars yi. Waaw, ci 30 secondes boobu noonu rek mën nañ ci bégal gars yi, ah. Ñoom ñëpp waaye.
Macha Allah, loolu am na solo. Combat bi mu ngi daw ci seen affiche.com.
Seen affiche lay daw, waaw. Pay-per-view na gars yi dem jënd code yi, xam nga. Ma ne ko seen affiche lay daw ci pay-per-view, xam nga. Na gars yi dem jënd code yi aussi tamit, ñu taxaw promoteur bi, xam nga, sponsor yi ñëw jàppale ko tamit. Parce que dafa Mansour Ba, xam nga, dafa génnee budget bu bari la génnee. Xam nga, ñëpp gis nañu xam nga vidéo yi ni muy dawee ci réseau yi. Xam nga, loolu moyen moo koy def. Gars yi ñëw.
Ak ñi nga xam ne dañuy pirate aussi.
Waaw, dañuy gis loolu quoi, même lamb, ñaari lamb yi jot a romb, muy combat kii ñoom Alburax yu mu mujj tëgg.
19.
Xam nga, gis nañu gars yi yu ñu pirate dafa bari quoi. Te loolu doxalul affaire yi.
Parce que promoteur bu génnee ay moyens, xam nga, pour jàppale jeunesse bi, xam nga, gars yi waruñu toog seen kër jënd code yi, ñi di pirate, di def ay yooyu na.
Câble.
Waaw, loolu naay sur quoi. Vraiment ñun ay doomu réew mi la, ñun ñoo mën a jàppalante suñu biir, xam nga. Te Sénégal ñun ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Waaw.
Modou Lo, lan la la wax ci Eumeu Sène?
Kan, Modou?
Waaw.
Président.
Waaw.
Ah, am na lu ma wax, jox na ma code bi, jox na ma code bi bu yàgg. Waaw, loolu moom ñëw rek appliqué la tudd moom.
Parce que amul ay changement ci diggante, parce que moom
Non, am na lu ma jox.
Dafa am lu mu waxoon. Eumeu Sène dañu Modou Lo su njëkkee woon ci Boy Niang ak Ama Baldé, su ñëwee du ko daan. Te yow da nga njëkkee ci ñoom Sokh ak ñoom Ama Baldé. Est-ce que Eumeu Sène jàngu la ci diggante bi?
Ah waaw, baax na, ñu ngi koy xaar ba le 3 rek, ñu ngi xaar ba le 3 rek. Amul problème.
Macha Allah.
Waaye
Kontaan naa ci yow. Lan ngay tàggatoo?
Dañuy santaat Yàlla bu baax a baax. Gis nañu, xam waa Parcelles Assainies, gis nañu maanaam dëkk bi, xam nga nu ñu jëlee combat bi vraiment, xam nga, di leen ci woo ñoom ñëpp. Autorités yi nekk Parcelles aussi tamit, ñu ngi leen di woo ñu ñëw jàpp ci. Waaw kay, ñu ngi nuyu tamit aussi préfet bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax aussi, xam nga, di nuyu suñu président écurie muy Mame Père Ba, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ziar. Xam nga, nga permettre ma nuyu sama gars yi nga xam ne ñoom laa nekkal. Xam nga, ku ci mel ni Oninga, xam nga, ñu ngi koy nuyu bu baax, Moussa Dioum 2, Abdou Naar, Ndiol Sana. Xam nga, di nuyu tamit coach yi, ku ci mel ni coach Ngom, coach Gora Bey, xam nga, coach Lato Souka, Père Ndiouga, Bas Baltamba, Grand Ibou, waa Parcelles yi, ñoom Papa Sow, ñoom ñëpp, grand yëpp, Tafa Junior, Batika, ñoom ñëpp ñu ngi leen di nuyu. Bu ñu limee rek dañuy juum. Di nuyu mbër Parcelles yëpp yu fi nekk, ñun ñëpp ñu ngi leen di béggee, di leen sant bu baax a baax. Aussi tamit Lamine, di nuyu, xam nga, waa Joal, di leen nuyu bu baax a baax, ku ci mel ñoom Edouard Dimle, xam nga, ñoom Jean Ñilaan, ñoom Dadi, xam nga, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, ñoom Liw Coor, ñoom Gongle, xam nga, ñu ngi nuyu ñëpp daal, xam nga. Man ndaw Séri Marème, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ak Père Moussa ba ca Belgique. Di nuyu waa Belgique aussi tamit, ku ci mel ni grand Khalifa Sankare, maa ngi koy nuyu bu baax, ak Séri Mam Kumba. Di dem ba France, di nuyu sama gars yi ma fa nekkaloon, ku ci mel ni Boy Pulo, xam nga, Mara Gaye, ñoom Ousmane Fall, Cheikh Thioune, Ali, ñoom ñëpp, Issa, ñoom ñëpp maa ngi lay nuyu. Ah waaw, Sall Baye Sall tamit maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la bëggee, borom Paris la France. Waaw, di nuyu tamit suma frère yu fa nekk, xam nga, ku ci mel ni Jean Christophe, maa ngi koy nuyu, ak suma sœur bi muy aimé, xam nga, Séri Jacques Cissé, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Waaye di nuyu tamit, nuyuwaat suma mbokk yëpp, di leen woo ci bés bi, xam nga, di nuyu sama waa koñ tamit, ah, di leen jégalu bu baax a baax ci dérangement bi, préparation combat dafa métti, ñu ngi leen di jégalu bu baax. Di nuyu dem ba Jaamaal, di nuyu Serigne Cissé bu sëñ Babacar Sy, xam nga, ak sëñ Mor Cissé borom Jaamaal, ak sëñ Babacar Cissé borom Jaamaal, Papa Lay Dramé, xam nga, ñu ngi koy ziar baax a baax, Serigne Moussa Dieng Kaolack, ak waa Jaamaal yëpp, ak war naar bu mag ak waa naar bu ndaw, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziar. Di nuyu sama seex yi, ah, ñaari seex yi, muy Mohamed ak Khadim borom Louga, ñu ngi leen nuyu baax. Di félicité Caatu Moussa Dioum tamit, ah, di ko encouragé, di nuyu, di félicité mbëru Parcelles yi am victoire, di encouragé mbëru Parcelles yi nga xam ne ñoo ñàkk seen combat. Waaw, di leen nuyu ñoom ñëpp, di leen santaat bu baax, di leen gërëm. Waaw, di leen woo ci combat bi, xam nga. Dame Sène tamit ñu ngi koy ñaanal ndam, ak ñoom Sokku ak Boy Fadia Talfa tamit, waaw, ñu ngi koy ñaanal ndam dimanche prochain. Di nuyu mbëru Parcelles yëpp yëpp yëpp, di nuyu sama Thomas, ah, Francis concert, maa ngi koy nuyu, xam nga, tamit moo yoru affaire yu baax yi daal, ñu ngi koy nuyu bu baax ak copain bu mu àndal vraiment. Waaw, di nuyu tamit waa salle bi, Fil Fatou, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, ak coach Momo Rasoul aussi, ñu ngi leen nuyu bu baax. Di nuyu l'international yi bu baax a baax, samay copains, ñoom bëgguñu mooy tudd seen tur, mais xam nga, di leen wax ngeen ñëw ngeen jàpp ci bu baax a baax baax. Waaye di nuyu góor gi si Dieng tamit aussi, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ngañ Dagasana, xam nga, Pape Alioune Ndiaye, waaw, Mbaye Diagne tamit, xam nga, ñoo ñëpp Modou moo tax, grâce à Modou Lo moo tax ñu xam leen. Grâce boobu ba léegi ñu ngi génnee seen alal di ci jàpp, xam nga, di leen remercier bu baax a baax a baax vraiment. Ñu ngi nuyu ñëpp, di sant ñëpp. Waaw, grand Malick Lay, waaw, borom Italie, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax, vraiment grand buy sonn ci ñun la, duñu jàppale. Waaw, ñu ngi koy ziar mook soxnam Ummi, ñu ngi leen nuyu baax a baax a baax. Waaw, Jean Baptiste tamit ñu ngi koy nuyu, maire Grand Dakar, xam nga, vraiment recevoir nañu, jàpp na ci combat bi baax a baax, ñu ngi koy nuyu baax a baax. Xam nga, maa ngi nuyu tamit l'international Daouda Mbaw, xam nga, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, moom vraiment jàpp na ci affaire yi, ak Moussa Mbaw, xam nga, ñu ngi leen nuyu bu baax. Alta tamit nga ñëw, xam nga, Ndiago Formose, yéen ñëpp ngeen ñëw. Wala benn boy Ndiago bu nekk fële Espagne tamit maa ngi koy woo, xam nga, Mu ñëw jàpp ci affaire yi bu baax a baax. Waaw, xam nga di sant tamit Babacar, ah Babacar Khalifa Babacar Ndiaye borom Qatar, maa ngi koy nuyu bu baax, gis naa taxaw bi. Serif borom Qatar aussi tamit, ah sama international bi. Waaw, ak Idi Tafa Junior, fàttewuñu wala jëflante Batika, yéen ñëpp maa ngi leen di bëggee. Waaw, yow tam fàttewuñu la, ñu ngi lay gërëm baax, gis nañ ñu ngi si jàppee ci entraînement yëpp. Waaw, ak waa Ndengeleer, xam nga waa Kibik, ñu ngi woo ñëpp daal, waa Kaolack, Sibassor, Grand Etienne, waaw, ñëpp ñu ngi leen di woo, ngeen jàpp ci bu baax a baax.
Le dernier grand combat de la saison de lutte organisé par Jambar Production. Bés bi doomu Pikine yëpp di xaar, waaye waa Parcelles Assainies kenn demul ñu des. Ci diggante Eumeu Sène, Tay Shinger, le roi des arènes, mi yàgg a fomp rongoñu waa Pikine, mu war a jàkkaarloog xale bi nga xam ni moo xool fi Modou Lo teg ay tànkam, mu teg fa yosam. Kooku nag mooy Super Franky, njaago or bi son na lool waa Pikine. Mbokk yi, loolu nag le 3 août lay am ca Arène nationale. Ciy Jambar Production nee na du yam foofu mukk. Bulldozer doomu Malika bi la jël daal di koy booleeg Dame Sène bu Parcelle ak yeneen huit combats yu doy waar ci bésu le 3 août. Mbokk yi, combat bi nag live pay per view ngeen ko mën a seetaanee ci seen affiche.com lay daw. Daw leen gaaw jënd seen ay code balaa muy xat, ndax am na ay shooting yu doy waar yu ci am, ay documentaire yu amul fenn, ci biir seen affiche rek ngeen ko mën fekk. 8000 francs pour yéen ñi nga xamante ne ni yéenay fay ak les paiements locaux, 17 euros 99 pour yéen ñiy fay ak seen carte bancaire. Rendez-vous bi benn la, destination yi benn la, le 3 août ci Arène nationale, ñu andi ci ak Jambar Production.
Tey le 3.
Combat bi, ku ko bëgg a seetaan da ngay dem sur seen affiche.com. Xam nga gars yi di pirater tamit nañ ci jàpp, xam nga bañ bàyyi pirater bi, xam nga ñu xam ne suñu morom moo tëgg, xam nga ñu jàppale ko daal ci affaire yi, mais pas ñuy pirater.